Weexi simili moom moo tegu ci 4 waxtu. Dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Docteur Babacar Diop, kenn mësu ko fitnaal ci biir kaso bi. Waa administration pénitentiaire ñoo ko xamle ci ab bataaxal. Ca Mbuur dal am na, waaye mbir mi mu mel ni xalu ndéef la, ndax nappkat ya ba léegi ñenn ca ñoom ñoo ngay wane seen ñàkk ànd ci booba projet. 11 ci ñoom defeere nañ leen tey jii ci kanamu ko procureur. Ëllëg la feetu Noël. Njiitu jàngu bi ci ab message di ñaawlu fitna gi ñuy fitnaale leen ci tuttànk yi. Daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi wala ko tekki ay kàddoom ci biir xibaar yi. Tàggat yaram daañ ci ànd ak Youssouf Bodian. Édito bi di njàngat gi jëm ci wàllug rétrospective yi ci wàllug politique, daañ ci ànd ak Abdoulaye Cissé. Li ci yéenekaay yi ak Mamadou Mohamed Ndiaye moom mooy ndar képp xibaar yi. Abdou Thiam moom moo nekk ca machine ba. Dañu koy dooree ak waa administration pénitentiaire yi nga xam ni daal dinañuy weddi la nga xam ni ñooñi docteur Babacar Diop yu FDS yi ñoo ngi koy wax ni bis ba mu doon génn ca kaso ba dañu ko fitnaal, duma ko, violenté ko. Nee nañ loola dara amu ci. Ci ab bataaxal lañ ko xamle. Dégg ngeen ko ci suñu xibaar yi weesu. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. 32 simili moom moo bootu ci 4 waxtu. Ca Mbuur, gannaaw ëllëg altine, jàmmarloo yi nga xam ni moom moo amoon diggante nappkat ya ak ñii di takk der yi, loola ngir ñaawlu samp ga ñu nar a samp ñaareelu quai de pêche foofa ca Mbuur. 11 ci nappkat yooya tey ji defeere nañ leen ci suba. Suñu ndaw tamit delluwaat na ca bërëb ba foofu. Ba léegi ñenn ci nappkat yi ñoo ngay wéy ba léegi di ñaawlu booba projet. Bu fekkee ñeneen ña ñoo ngay rafetlu waxtaan wi nga xam ni sumb nañ ko démb ci teewaayu jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu napp gi, Abdourahmane Diallo.
Ab dal lañu daal di fekk tey jii ci quai de pêche bu Mbour. Amul benn takk der ci bërëb bi. Nappkat yaa ngi defar seeni mbaal ak seeni gaal ci tefes ak li ko wër. Nga gis yàqu-yàqu yi nga xam ni am na fa démb.
De wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla nag. Suñu doom yi ñu ngi commencé nga mu wër ndox. Ah, ñu ngi sant Yàlla nag. Xaw ma nag journée bi nag nu mu fay demee nag.
Nappkat yu ñu fekk ci bërëb bi di rafetlu li ñu taxawalee gum projet ñaareelu quai de pêche bi. Ñu jàpp ni lépp dañ ko war a waxtaanee.
Xale yi amuñu problème de, parce que jotewuñu kenn dara, waaye ñàkk communication moo waral lii am démb. Man mi taxaw di wax yow nii, mënuma laa wax ne la kee la, mënuma laa wax ne la usine la. Man xaw ma luñ programme, man xaw ma ko, mënuma la see wax dara loo xamante ni lu leer la. Mal information la ñuy jox. Lem importance bi am importance mooy am réew li ngay doxal mooy mag ñi nañ yërëm ndaw ñi, ndaw ñi jox cër mag ñi.
Ñenn ci ay nappkat ñoom nag soppiwuñu seen taxawaay, projet bi bëgguñu ko.
Soxla wuñ ko fii ndax fii lañ am, fii mooy rawukaayu gaal yi, fii la suñu lépp nekk. Kon soxla wuñu ko fi, soxla wuñ ko fi te duñ ko fi mas a soxla ba mukk. Bëgguñu ko, bëgguñu ko, duñ ko fi mas a bëgg ba mukk. Ñun ñëpp ñoo ko mobilisé wu bañ. Nañ ko seet feneen fuñ ko defee.
Fi mu ne nii nag, 11 nit teg nañ leen loxo. Ñoom sax jàllale nañ leen tey ci suba si. Police ñoom it am na ci ñu ci am ay gaañu gaañu. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Abdourahmane, jaajëf. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Ñu wax ci wàllu ko koppar gi di weccet ñu duppee éco, mu di lu yees loo xam ne ni moom la ñu samp ci déndu ko UEMOA bi. Waa mouvement FRAPP France Dégage ñoom la ñuy sàkku, moom mooy moom ca bopp gi ci wàllu ko weccet ak lépp lu jëm ci wàllu ko monnaie lekk lu dëggu ci tund wi laataa ñuy doxal leneen. Bu ñu sukkandikoo ci secrétariat exécutif national bi, Alassane Dramane Ouattara ak kii di Emmanuel Macron dañoo jël ab décision boo xam ni daal waxtaanuñ ci ak kenn, wala ab décision boo xam ni daal décision unilatérale la, maanaam waxtaanuñ ci kenn. Leeral yeeg Papa Balla Gueye.
FRAPP France Dégage ñoom itam ñu ngi delloo buum sa boy boy ga gannaaw 3 fan rek ba nga xam ne xamle nañu ne monnaie bii di éco moom la ñuy daal di soppeek CFA bi ci atum 2020 bi lee. Mu bokk ci mouvement FRAPP France Dégage, Alioune Badara Mboup muy xamle ne daanaka dafa doon mbir moo xam ne dañ ko def ngir daal di lëndëmal askan wi, te kii di Alassane Ouattara ak Emmanuel Macron ñoom ñoo ko daal di amal.
Dañu gis ni buumu njaam gi nga xam ni moo ñu boole ñun ak waa France ba léegi dakkul, ndaxte ci booba am na li nga xam ni suñu monnaie, maanaam ki nga xam ni moo koy garantir ba léegi France la. Li nga xam ni moom mooy parité bi nga xam ni fixe la par rapport ak euro kese. Je pense que loolu aussi dafa gën a dooleel buumu njaam, waaye aussi dafay dolli à ce que ñoom seen entreprise yi, seen multinationales yi dañuy continuer di guux suñu alal.
Di ñu gën a dugal ci biir ndool ñun ñi nga xam ni ñun ñooy utiliser monnaie boobu.
Dogal boo xamante ne daanaka ñu bari kontaanuñu ci, ba tax na nag ki nga xamante ne mooy Bentaleb Sow mu ngi xamle ne ab càcc la goo xamante ne UEMOA def na ko ci projet goo xam ne CEDEAO moo ko naroon a amal.
Nous pensions que il faut.
Ñun dañoo xalaatoon ni li waroon a jiitu mooy fexe ba ñun ñëpp ñi seq mbootaay gi ñu fexe ba méngoo ak méngale ni ñuy doxalee ci suñu wàllu budget ba noppi. Bu ko defee ñu mën a jublu ci fexe nu ñu amee sunu monnaie bopp ci mbootaay gi di CEDEAO. Kon li ñu def teguñ ko fenn te dinañ ko ŋàññ ba fa ŋàññ yem.
Quelque chose que nous devons fustiger.
Ñu des ba tey tënku ci seen xeex bi nga xam ne mooy daal di fexe ba éco bi du doon loo xamante ne moom la réewu Afrique sowu jant fas yéene jëfandikoo. Ñoom France Frapp Dégage nag ba tey ñu ngi dellu di ñaax ngir ñu daal di bàyyi kii di Guy Marius Sagna ak ñaar ci ñoom ñi nga xamante ne ba tey ñu ngi des ci kaso yi.
Papa Balla Gueye, jaajëf. Ci weneen ko wàllu, ñoom waa mouvement boobu di FRAPP France Dégage di xam ne ni dinañ jël ab plainte gàll ko ci ndoosu loosu kii di Kale Wade bu maire, maanaam ndawu élève ak étudiant yi nekk ci parti APR, ndax ñoom da leen a tuumaal ni koppar ya nga xam ni ca la ñuy defee seeni activité du koppar yu lew. Dañ ci déglu kii di Alioune Badara Mboup yor seen kàddu.
Dafa toog ci plateau télé di jël ay tuuma di ko teg ci suñu kaw, te tuuma yooyu bokk na ci ni ñun dañuy utiliser li nga xam ni moom mooy argent sale, te xam nañu argent sale ñi koy utiliser ci dëkk bi. Di wax ni bu fekkee terrorisme dafa dugg ci dëkk bi, ñun dañoo bokk ci ñi koy dugal, te ñun ku ñu xam xam ñu ci manière pacifique boo xam ne dañ ciy xeex. Moo tax du ñu nangu, du ñu may kenn benn mbindeef muy jël tuuma yoo xam ni ay kàcc kese la di ko teg ci suñu kaw, ndax ñun ay citoyens yu honorable lañu, ñu dëkk ci dëkk bi, nekk ñoo xam ni ñu bëgg dëkk bi. Moo tax ci fan yi dinañu woo presse bi dem déposer plainte boo xam ni contre moom, non seulement moom mu wax ñu firnde yooyu fu mu ko teg, waaye aussi mu wone ni keneen koo xam ni bëgg ngaa teg tuuma yooyu, ñun dinañu prêt pour jaar ak yow foofu, ndax jàpp nañu ni dëkk bi dëkk yoon la. Bu yoon deful kiiwam nag liggéeyam, ñun FRAPP France Dégage, justice dootuñu woo ñu wuyu ko, parce que jàpp nañu ni warul am ñaari citoyen ci dëkk bi.
Mu nekkoon Alioune Badara Diouf di kenn ci ñi nga xam ni ñoom ñoo yore kàddu ko waa FRAPP France Dégage ni ki tey jii la woon ci seenum ndaje, moom Alioune Badara Mboup. 38 simili moom moo bootu ci 4 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor. Ndati Diop.
Ëllëg la mbokku chrétien yi di màggal Noël. Noël nag di fàttaliku rek juddug yonent Yàlla Insa, moom Yesu Christa. Loolu nag tax ki nga xam ni moom moo di njiitu jàngu bi tey jii amal na ab déclaration boo xam ni di ab message bu mu amalee ca këram foofu. Moom kii di monseigneur Benjamin Ndiaye daal dinay addu ci li nga xam ne rek moom moo di métital ak fitna gi nga xam ne des fois moom la ñuy fitna laale yi di tout tànk yi. Mu ni loola dafa war a dakk, mu woote ngir jàppalante ak dimbalante. Ay kàddoom, abbé Baye Rémi Diouf moom moo ko tekki.
Mbégtem Noël ci yéen ñépp. Na ma yegg dund gi ñu jote ci Yàlla feeñal ci yéen baneex bu dul jeex mukk. Nanu teral bu baax xale yi juddu ci dund gi, sopp leen, di leen faj ak weg, ndaxte dund gi dafa rafet te mayeeg Yàlla la. Nañu bañ a sonalati xale yiy màgg, bañ leen a jëriñoo, bañ leen a siif, waaye ñu yar leen ci coofel ak lewetaay ngir ñu mën a màgg ni mu ware ci mbégte ak jàmm ju mat sëkk. Waxtu wi jot na ngir sunu réew mu weesu ay jëfi neen, ngir ñeme wone ci lu wóor ay xalaat yu dëggu ci lu jëm ci xale yi, ndaxte mbooleem nawle mu mën a aar ay doomam dafay saxal xalaat bu baax ngir gën a mën a toppatoo ñu tuuti ñi, néew doole yi ak miskin yi. Tey dañuy dégg ñuy wax lu bari ci lu jëm ci bokk ak dugg ci dara, te du Noël dafa di xewteeg bokk ak dugg ci dara ci pexem baat bi yaramu, ndax Yàlla dikkul bokk ci dundu nit ñi, ndax dikkul dugg ci sunu niteef, jaarale ko ci bokkam ak duggam ci dara, ndax jàngaluñu noonu ñu mën a bokk ak duggante di dunde ni ay doomi ndey bi muy leeralee teewaayam biy dundal.
Noël nag buñ ko waxee, xel yëpp dem ci meesu minuit bi ñuy amal niki tey jii. Loolu nag way catholique yi di ko waajal bu baax a baax. Reportage Umu Kalsum Ba.
Ci jàngub bi nekk Saint-Pierre bu Grand Yoff, ay ndawu catholique lañu fekk ñu toog di waxtaan ci wàccaayu fetu Noël bi. Xale ya ca wet ga di door dàqe, muy wone na rekk fetu Noël bi yegsi na. René Diatta nekk ci jàngu bi ngi ñëwaat ak ñun ci solos bés bi.
Sens Noël mooy dañuy commémorer, maanaam dañuy fàttaliku juddu Christa. Te Christa bu mu ñëwee ci àdduna ci njaboot joo xam ne ñu néew doole woon. Di donc mais wane ne que kenn kenn ci ñun amul Yàlla maye. Mu nangu suufeelu, moom ñu xam ne que amoon na kattan, waaye nangu suufeelu, juddu ki jigéen, Yàlla jàppale ko ba mu noon koo xam ne fa tabarkal mën nañu sant Yàlla.
Bésub suba bi dina nekk ab prox ndoll boo xam ne dina may ñi di taalibe yi ñu amal ci ay ñaan, waaye itamit dina may ñu jàngale taalibe yi mbindub jàngu bi. René Diatta ngi leen di woo ngir ñu tàppe xol yi.
Njaboot yi gën a am doole, ñi mën a tete doom xale yi pour que ëllëg ñu doon Sénégal joo xam ne vraiment duñ koy rëccu. Messe bi moom dina commencer à partir de 22 heures, ñu koy waajee dem ba minuit. Bien, bu ñu paree, ku nekk ñibbi daal di réveillé na sa kër. Mais lu gën a am solo mooy nit ñi nañu fóot seen xol, ñu fóot seen xol, dellu soit ki Yàlla. Rëkk-rëkk yi nekk ki njaboot yi, nañu Yàlla may ñooyu yëpp daan ñi daan di ko fàtte.
Màggal gane ci àdduna Yesu Krista ëllëg lay doon ci 25 ci weer wi. Tey ci guddi gi, jàngu yu bari dinañu amal ay mees. Taalibe yi nag woo nañu leen ngir ñu yaatal xol yi ba noppi doon benn.
Jërëjëf Umu Kalsom. Li ndawaluk mbaam di viande de porc moom, bu moytuwul du manqué ci fête boobu. Ana Rocha xëyal nañu dem ca marché Bignona ba nekk ca Grand Yoff. Foofa mu mel ni ndawal ga bari na fa lool, kilo ba ñoo ngi koy jënde 500. Ana Rocha.
At yi di dem, Bignona dara soppeeku fa. Buur gi daal mooy mbaam xuux gi, fu nekk nga koy séentu. Ci suba lañu tàmbalee grillade yi. Buñ ko méngalee ak démb nag, seetlu nañ ni client yi gën nañ bëri ci gis-gisu Guy Toupane, nekk kenn ci njiitu marché googule.
Gars yi dañuy wax rek yàpp mbaam moom mu ngi 2500 ba léegi. Xam nga concurrence bi am na ñenn ñu nga xam ne moom presque dañuy jaay ci quartier yi, affaire yooyu. Defe naa ñooy joxe genre nouvelle yooyu. Prix bokkul, parce que fii nii moom presque dañuy nettoyer yàpp bi yëpp, presque doo am benn morceau graisse, affaire yooyu, par rapport ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jaay ci quartier yi, affaire yooyu.
Waaw. Pénurie amul, njëgu yàpp gi itam yokkul, bu ñu sukkandikoo ci nekkool nekk benn jaaykat foofule.
Danoo ne que mbaam dafa manqué, te mbaam manqué wul. Yow gis nga ko sa bopp, gis nga table yi fees nañ dell ak yàpp. Ñaareel bi, ñoom ñu ne danoo yokk prix bi, prix bi yokkul. Nee nañu 600 la, waaye du 600, ñu ngi ci 500.
Moom itam jot na ci jafe-jafe yi nga xamante ne moo tukkee ci xibaar yi ne njëgu yàpp gi dafa yokk. Heureusement, nee na am na ay clients yoo xamante ne ak lu mënti am ñoom dinañ teew. Bokk na ci xale bu góor bile.
Fii rek lañ ko mun a jëndee tamit quoi, fête yi fii rek lañ ko mun a amee. Donc kii moom sama client bu yàgg la. Macha Allah moom, waaw, boo ko lekkoon xam ne lépp dëgg la.
Nee na tey ci ngoon nu mu ko fas yéene def mooy toog ak madame, ànd ak ay xarit, ñu daal di griller seeni côtelette de porc ngir màggal bés bi.
Ñu leen di ñaanal kon feetu ku Noël ku jàmm, di ko ñaanal Anna Rocha ak Jo Maron ak Barthélémy ak kii di Marie Justine Diogo ak ñëpp ñi nga xam ni ñooy suñu mbokku chrétien yi ñu nekkandool fii ci groupe Futurs Médias, rawatina fii ci RF. Youssouf Bodian, nuyu nañ la.
Di la fay nate bi boppam.
Tàggat yaram dañ koy doore ak wàllu football.
Ak lii di AC Milan bu fële ca Mbacké, du AC Milan bu Italie, ca département Mbacké la, commune bu Sadio, ñoom ñoo gagné kon lii di coupe du maire bi, di jongante boo xamante ne kon muy dox seen diggante démb ak Avenir. Maire bi nag profité ci wax ni dina fa tabax tribune ci seen stade boobule, defar tamit ay vestiaire. Ñaan ci ak Maxema Diop.
ASC Milan ak équipe bu Avenir ñu ngi jànnoo woon ca final coupe du maire bu Sadio. Stade boobee nag daal dinay bëri lool ay nit ci ñeenteelu édition bi. Ci li nga xamante ni nag moom mooy temps normal bi, benn équipe rek daal di wul marqué. Noonee nag la ñu demee ci séance bu tir au but, ASC Milan daal di dugal juróom, équipe adverse bi di Avenir moom nag daal di dugal ñeent. Noonee rek le Milan daal di jëlee trophée bi, ñu daal di kontaan lool. Maire ba nag di Sidi Ndiaye, ginnaaw bégteeg bi mu am ci bis boobee, wax ne rek dina leen tabaxal tribune ak it ay vestiaire.
Xale yi ànd nañ ak man, jàppoo nañ ak man. Tey dama ko sentir. Moo gisee une finale bu mel nii te gisoo fi benn problème, déggoo fi dara, dafay mel ni sax amul équipe bu gagné, amul vainqueur, amul vaincu. Loolu tey xale yi ñoo ko liggéey, ndax defe naa gis nga stade bi sax ñun yéex nañ ko def tuuti, ndaxte nag ñu man bi may ñëw fii àndoog fekk le maire sortant bi ñuy ñëw, waxuma la woon Sadio leneen, mais ndox sax amu fi woon bu commune yi mën a naan bu njëkk. Kon nag defe naa nit bi dun bu naanul ñemewul woon fa booba ndox di ci investir ci jeune. Mais léegi nag Yàlla dimbale nañu ba lu bëri ñi ngi ciy liggéey ak suñu fonds propre. Lii koy tey nga gis nii, ñun suñu fonds propre lañ ko liggéeyee, te pare nañ aussi li ma wax léegi, defal leen fi tribune, defal leen fi vestiaire.
Édition 2019 bi nag daal di nekkoon ab réussite. Lu ñu mel tax na ndaw yi gox bi daal di wax rek ni ñu ngi joxante rendez-vous ci saison bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Marema Diop fii ci Sadio RFM.
Jaajëf Marema. Football ba tey ak Casa Sports bu Ziguinchor, di équipe bu nekk ci Ligue 1 bi. Ñoom nag dañuy tëj kon ci bés yi lii di seen cinquantenaire bi nga xamante ne booba léegi ñu ngi koy célébrer ci atum 2019 bi, ak ay activités yu bëri xon yu war a amal foofu ca Ziguinchor. Seen président daal di profité wax ni académie bi nga xamante ne kon moom la ñuy waajal tabax, académie boo xamante ne bu mucc ayib la ci ay waxam, kon dina am ay terrain waaye tamit ay dëkkuwaay. Ñu déglu Seydou Sané jiite kon Casa Sports ci jokkoom ak kii di Malal Junior Diagne.
Ci centre bi daanaka dina am benn terrain football, dina am réglementaire, dina am ay projecteur, dina am benn bâtiment bu ñuy tabax bi nga xam ne R+2 la. Si bâtiment boobu dina am ay bureau, dina am ay salle spécialisée, dina am salle bi nga xam ne sport lañ fay def, de musculation, dina am salle bi nga xam ne ay jeux la, dina am salle de spectacle, dina am salle cinéma, dina am restaurant, dina am tamit ay néeg pour nga xam ne joueurs yi foofu la ñuy nekk, xale yi foofu la ñuy nekk tamit, ñi nga xam ne ñoom la ñuy boot foofu. Alors bu ko defee nag ñu woon ni ñun club populaire la, traditionnel. Ñun Sénégalais yi, ñun Casa Sports, suñu ñàkk ak suñu démarche ñu ñëw dem ba am vision boobu, ndax dara taxawal vision boobu. Ñu ne daal léegi dañ koy tabaxal won ni mën nañu def nekk traditionnel, nekk club bu nga xam ne traditionnel la, mais bu migrer vers ce qu'on appelle le professionnalisme. Du ñu béy suñu aspect populaire boobu dina nekk fii, parce que Casa Sports club populaire ñëpp ñoo ko bokk. Am nañu superficie bu toll ni 8000 mètres carrés. Li am solo mooy lépp lu ñu bëgg a sumb ci biir xëj dafa, parce que am na piscine bu 30 mètres nga xam ne piscine olympique lay nekk. Am nañu terrain bu nga xam ne dimension 45 sur 90. Am nañu tamit kër bi nga xam ne macha Allah yaatu na, mën na jël lu motu 50 xale ci biir centre bi. Mais li ma bëggoon yokk tamit mooy 8 weer lañ koy tabaxee.
Kooku di kon Seydou Sané jiite Casa Sports mi célébré kon lii di cinquantenaire. Ginnaaw suba nag xew-xew bi mooy Boxing Day bi, ndax Angleterre ñoom lendemain Noël kon dañ koy football lu am solo foofu lee. Kon tey lañ doon def conférence de presse yi, ndax suba comme fête la. Nañ ci ñëwaat kon ngoon incha Allah, rawatina ak Liverpool mi nga xamante ni mooy fekki Leicester mi nekk ci deuxième place bi, di match boo xamante ne kon match la bu war a déterminant ci fin saison bi, ndax fu mu toll nii Liverpool rawee na leen 10 points. Liverpool am match retard, kon fekkee ne gagné nañ leen dina doon loo xamante ne kon dina gën a jegele Liverpool ci titre bi ren ci atum 2019.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Ni ma ko junjee woon ci bopp xibaar yi, rétrospective feewu politique yi ci atum 2019, njàngat gi dañ ciy ànd ak Abdoulaye Cissé, muy waxtaanee la ca ëpp bokk na ca wàllu dialogue politique bi ak lépp lu soxal wàllu société civile bi nga xam ni nee na saraax ci biir lépp lu laal processus électoral bi ak dige yi nga xam ni moom la njiitu réew mi defoon jëm ci wàllu dialogue googu. Abdoulaye Cissé.
Bu ñu demee ba coow jip ba toll foo xam ne dañu naan bu ndox tuuroo an bàq ci des, bu ñu demee ba xamatuñu fu ñu jëm, dellu fa ñu jóge. Moo tax 1992 sañuñu fa woon a génn jubali élection 1993 te toogunu waxtaanee la juróon fitna 1988. Année blanche am ci école yi, wote présidentiel boo xam ne tulleeg Mali ba ñu yaakaar ni Sénégal fa lay yem. Ca la président Abdou Diouf tàllal loxo opposition, ñu nangul ko loxo bi, toog pencoo li xew ci réew mi yépp, waxtaanee ko ba ñu déggoo ci code électoral bi nga xam ne saa su ne dañ koy bàkk, muy code électoral consensuel bi président Kéba Mbaye jiite woon. Waaye méngale bi nag ak tey fa la yem, ndax 92 la ca mujj mooy pàccoo nguur gi, séddoo, dugal Ablaye Wade, dugal Amath Dansokho ak yeneeni opposant. Xëy na Du yitte opposant wu tey yi fekk ji président Macky Sall, waaye xamuñu nu mu mën a mujjee. Li wér te wóor mooy dialogue politique ak dialogue national bii ñu woote tey, amuñu sañ-sañ bañ a war a mën a matale la ñu defoon 1992, ndax jamono day dox nag, te tey dañoo war a gën a jëm kanam. Ba tax na 92 nañu ci génnee woon, nga xam ni Sénégal mu ngi woon ci ndëgg sërëx, waaye kujjee politique yi am mat ba génnee ci Sénégal. Ñii tey war nañu ko mun a def, amuñu droit delloo ñu ginnaaw, ndax mënuñoo def lu yées code consensuel 92. Rawatina président Macky Sall wax na ba pare ni lu ñu xas ba déggoo ñoom ñëpp ci kujje gi, du ci changer virgule, dana ko appliquer. Waay waay ngay la yéwén, kon kay nan waxtaan ba juboo rek te déggoo ci kàddu.
Abdoulaye, jaajëf. Li.